Waa ayca, non Djiby Dramé yaa foo. Djiby Dramé, non Djiby Dramé ak ni nga mënee way, Djiby Dramé ak sa garaambubu yi, Djiby Dramé ak ni la nit ñi fonkoye. Yow Djiby Dramé, amoo kenn koy way ku dul kii am Zozo. Djiby Dramé yaa foo. Djiby Dramé yaa foo. Djiby Dramé, amoo kenn koy way ku dul kii. Kii nga xam ne nii, xoolal yow, ah, góor gu ne ñum ñummaalam ak ay xuuram taxaw naan jeeg faaj nga di ko way. Yaa ngi dégg? Xool leen ko rek ak lexam yi mel ni gambi day. Yaa ngi dégg? Lii moo tax ñu ne adduna bi yoon amatu fi. Billaay, xool ko rek, muy mel ni birangu ndox nii, mu mel ni mbuusu ndox muñ sol ak biiram mel ni dàmbay baqata. Xoola kii góor la de. Dama leen di wax yéen Sénégal pour ngeen àtte ma. Kii ay mbokkam a ngi fii. Kan moo mën a yedd kii? Kii dong xoola, jublu ci moom doy na jihaad laa wax. Am Zozo mii, ma ni jublu ci moom doy na jihaad. Bu nit jógoon fexe ba am Zozo mii nga réglé ko, teg ko ci yoon ak boppam bii mel ni ndaalu li may bañ a wax. Yaa ngi dégg? Xoolal lii, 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 lii. Xool leen, xool leen ko, xool ko, xool leen mbubb mi. Góor gu toll nii nga wëlbatiku def sa bopp femme. Man loolu moo ma jaaxal. Ba pare man damaa jaaxle, billaahi wallaahi. Kii kan moo koy takk? Ah, vraiment man jaaxal na ma quoi. Yow, non, vraiment am Zozo, am Zozo, yow tamit vraiment am dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi. Am Zozo, comme Djiby Dramé moom ñàkk na fayda ba mel ni gafak ak cox, ku mu gis way la. Djiby daal wayam ganaar sax defe naa ne bu lëpp lëppee Djiby way la. Djiby, bu fekkente ne dangaa dem ba sa way yi lamb amatoo koo ko way, ngir Yàlla ak yonent bi ñëwal way ñi ñun way góor ñi. Mais fekk ko xam ne nii Yàlla da koo bind def ko góor, mu lànk def boppam jigéen, nga dem ba Amérique Djiby jël kii naan da nga koy way. Djiby Dramé man moo ma jaaxal quoi. Ah Djiby, xoolal loxoom yi mel ni kuur gu damm. Mais yow Djiby lan la? Ah Djiby, Djiby lan la si am Zozo mii? Lan la la defal lu la waa Sénégal mënut a defal Djiby? Ah, mu mel ni mongal gu mooy nii kii nii kii. Yow xoola, bu doon góor jigéen dañ koy kassin. Barke Rasulullah, defi la góor jigéen boo dem duñ la kassin, duñ la kassin. Yow xoola, mbër mu rate ngay nduróol, mbër mu rate. Xam nga ne sa doole ju bari ji ku xoola ñàkk jom, xoola, xoola ñàkk ndiimu raay. Xool leen kii rek ni mu toll, xool leen ko. Kii nii darajey Rasulullah, bu Balla Gaye tàllaloon loxoom, combat ak Gris Bordeaux war naa mën a taxaw, moo Balla Gaye war naa mën a taxaw, moo Modou Lo sax war naa mën a taxaw. Góor gu ne ñum ñum maaral. Sa yaay laa gisul, mais ma ngay dee ak naqar. Am Zozo, say mbokk ña ca baax a ngi dee ak naqar, parce que man mi nga xam ni Sénégal dong lañ bokk mu naqari ma, Mouhamed Seydouna Mouhamed dong mu naqari ma, ak ni ma mettee, bu mettee jullitu Yàlla yépp. Am Zozo, amoo jom ak sa bët yi mel ni kooni gu dëj. Ah am billaahi wallaahi, yow mun ngaa fexe ba nekk jigéen doomi xaj.